بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا.
يا أيها الذين آمنوا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، عباد الله، يقول جل في علاه: اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. عباد الله، الناس في هذه الدنيا في غفلة، ولا بد من إلجام النفس بتذكيرها بمصيرها لتعمر الآخرة بالدنيا، ويغتنم الحاضر للمستقبل. وقد جعل الله الإيمان باليوم الآخر من أركان الإيمان. وسيأتي اليوم الذي يفنى فيه الخلق، مصداقا لقول الله جل وعلا: كل من عليها فان، والأرض تزلزل وتدك دكة واحدة وتمد مد الأديم، وتبقى صعيدا واحدا لا اعوجاج فيها ولا أمتا. يقبضها الرحمن، يمسكها بإصبع، والجبال تسير وتنسف وتتفتت وتتحول إلى كثيب من الرمل المهيل، وكعهن الصوف المنفوش، يخيل للناظر أنها شيء وهي سراب، وتزال الجبال عن مواضعها وتسوى الأرض فلا ارتفاع فيها ولا انخفاض، ويحشر العباد حفاة عراة غرلا. قال تعالى: كما بدأنا أول خلق نعيده. وأول من يبعث وتنشق عنه الأرض نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Mbokk jullit yi, ginnaaw bi ñu sante Allah subhanahu wa ta'ala, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko ñaanal moom ak waa këram ak ay sahaabaam jàmm ak mucc bu yaatu, yal na ko Yàlla dotti ci seen kaw. Mbokk yi, maa ngi fàttali sama bopp, di leen fàttali ñu ragal Allah subhanahu wa ta'ala, te ñu xam ne moom mooy ndénkaane bi Yàlla dénkoon ñu njëkk ña, waaye moom mooy ndénkaane tamit bi Yàlla dénk ñu mujj ñi. Yàlla ñu koy wax ci Alquran: "Wa laqad wassayna alladina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah." Ibadallah, mbokk yi, ñu xam ne Borom bi subhanahu wa taala moo ngi wax ak ñun lépp 1000 at ak 400 at ak 40 at ak lu teg. Yàlla waxoon nañu: "Iqtaraba linnaasi xisaabuhum." Nit ñi kat, atte leen jot na, mooy seen atte, seen jugement jot na. Waaye nag malheureusement pour ñun, dañ koo sàggane, bàyyiwuñ ci xel. Wa hum fi xaflatin, ñoom ci seen càggante, mu'ridun, dañ koo won ginnaaw. Mbokk jullit, aduna gii ñu nekk, dunduy càggante la, dund bu lay nax la, dund buy fàtte la, buy fàtteloo nit ki la dëgg. Ndax aduna du dëgg, aduna fiction la. Dëgg bi kañ la? Alaaxira. Dafay laaj na fépp fu ñu toll, jamono ju ñu toll, di xëccaat bakkan bi, di ko ngalaab, di ko xëccaat, di ko delloo siwaat ci yoon bi mu war a nekk. Nan lañ koy defee? Mooy di ko fàttali bis penc. Mbokk yi, dañoo commencé woon ci suñuy xutba yële weesu benn série de xutba. Ci al mawt lañ njëkkee woon, jaar ci al xayaatul barzaxiya, tey ñu war a egg lan ci al qiyaama, bis penc, dekki. Mbokk yi, ñu xam ne bis a ngi ñëw, asamaan si yëpp day màbb, day explosé. Bis bu rëy a ngi ñëw boo xam ne Borom bi subhanahu wa taala seede na ni bis boobu bis bu métti la. Bis boo xam ne bëri na ay tur ci Alquran ni ko Yàlla tuddee. Léeg-léeg mu tudd as-saa, léeg-léeg mu tudd yawmul qiyaama, léeg-léeg mu tudd yawmu taxaabun, léeg-léeg mu tudd alqaaria. Bëri na ay tur. Waaye Yàlla woo doomu aadama yépp ne ñu: yaa ayyuhan naas. Waxul yaa ayyuha alladina amanu. Bu waxoon yaa ayyuha alladina amanu, dafay seppi. Waaye ñépp la waxal. Ñu ne ko naam. Mu ne: ittaqu rabbakum, ragal leen seen Borom. Mel ni dafa am ku ko laaj lu tax, mu ne: inna zalzalata saati shay'un azim. Mu ne rëcc rëcc bis penc, bis bu rëy, bis bu mbir mu màgg la. Mu ne bis bi ngeen di gis penc, bis penc, bépp waay yaay ak ni mu bëggee doomam, yaay ju doon nampal day sànni doomam. Jigéen ñi nga xam ne dafa won na lor, même bu fekkee bis boobu la ko won, da koy wasin. Bis boo xam ne da ngay gis ñépp di dox mel ni ñu màndi. Yàlla ne: wa maa hum bi sukaara, kenn màndiwul. La moo leen jàpp? Walakinna adaballahi shadid, mbugalu Yàlla bee metti, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Bokk jullit, bis la boo xam ne liir boo xam ne deful Yàlla dara day tiit ba bejjaaw. Liir bu deful, amul bàkkaar, bu tiitee ba bejjaaw, kon mbate ñun mag moo xam ne dem na ba am bejjaaw, lan mooy situation? Kon mbokk yi, nañu xam ne bisa ngi ñëw, ñun ñëpp dinañ fa répondre présent. Bisa ngi ñëw boo xam ne bis bu metti la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñun ñëpp dinañu dekki te kenn du sol dara. Lépp lu ñu dindi woon ci yow day ñëwaat. Yàlla ko njëkk wax si Alquran: kama bada'na awwala xalqin nu'iiduhu. Mbind bi ni mu commencé woon, ndax amul kenn ku juddu indaale ay yére. Ku nekk ba nga juddoo lañ la solal yére. Comme buñ la nee yawmal qiyaam booy dekki doo yóbbaale yére, naqaree wala gëm, ndax loolu moo njëkk. Kon ñëpp dañuy dekki, kenn du sol yére. Bokk jullit, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko suñu yaay Aïcha. Suñu yaay Aïcha ne ko góor ñi ak jigéen ñëpp ci benn bayaal, kenn solul yére. Góor ñi di xool jigéen ñi, jigéen ñi di xool góor ñi. Yonent Bi sallallahu alayhi wa sallam lan la doon suñu Aïcha? Mu ne ko Aïcha, mu ne ko al amru ashad min an yuhimmahum zalik. Li ñu jàkkaar lool dafa rëy rëy koo xam ne doo tal ndax kii góor la wala jigéen, am nga leneen loo tal. Boo toogee di lijjanti kii góor la, kii jigéen la, boobu xel daa dal. Waaye am na leneen lu la jaaxal loo xam ne loolu nga jàkkaarloo moo ko tuuti. Mbokk ñépp ñëw suñ sol dara, ki ñuy njëkk a solal mooy Xalilu Rahman annabi Ibrahima alayhi salaam, moo njëkk a sol yére. Ñeneen ñi soog a yow. Ñu baax ñi Yàlla solal leen ay yére yu baax, yére yu jàmm, yére yu rafet. Ñu bon ñi ñu solal leen yére boo xam ne goudron la ñuy ruyal, ñaw ko comme yére jox ñu sol ko. Yal nañ ci Yàlla musal. Te nag atteeguñu, taxawaayu bis penc bi la ñu nekk, atte amagul. Mbokk, suuf si dañ ko fiy jëlee, montagne yi dañ fiy jógee, lépp garab dara du fi nekk. Mooy lan? Lépp loo xam ne nit mun naa daw làqatu ji, dañ koy dindi. Fopp foo xam ne mun ngaa daw làqatu, dañ koy dindi. Lan mooy am? Géej gi la ñuy dajale, taal ko mu nekk safara, nekk ci kanam. Doomu aadama yi ñëw sàpp ci wetu foofu, jinne yi ñëw sàpp ci ginnaaw doomu aadama yi, malaaka yi ñëw sàpp ci ginnaaw jinne yi. Mbokk jullit, bis boobu bis bu metti loolu, ku muy xaar ngay waaj pour waajal ko, xamoo li lay xaar lan la. Bis boobu moo ñuy xaar, mbokk yi. Mbokk yi, bis boobu ñépp dañuy taxaw, ñépp dañuy présent. Yàlla xëcc jant bi. Jant bi, scientifique yi nee nañ suñu diggante ak jant bi jamono ji ñoo ngi koy estimé ci 150 millions kilomètres, ñun ak jant bi. Scientifique yi nee nañ lumière jant bi bu jógee ci kaw balaa moo egsi ci suuf dina def 8 minutes ak quelques secondes. Ak lumière nu mu gaawee, distance muy daw 8 minutes, kon distance boobu jegewul. Te pourtant ñu ñëpp tey jamono ji yemuñu ci dañoo toog ci mbaar, waaye dañoo teg ay ventilateur teg ci, ndax bu ñu fay ventilateur léegi ñu ñàkk. Te pourtant naaj bee du suñu direct, te suñu diggante ak naaj bi am na benn couche bu fi nekk bu gars yi tuddee couche d'ozone, mu pour wàññil la rayon soleil bi, tàngaayu jant bi. Yaa ngi toog ne naaj bi dafa tàng. Mbokk, bis bu ñu dindee loolu baare la ak jant bi, bis bi jant bi la solee ay 150 millions kilomètres ñëwee sa diggante ba mu nekk ay quelques mètres te dara baarew ko, ñu delloo ko chaleur am bi, bis boobu dina sedd wala dina tàng? Bis boobu day tàng, bis boobu day tàng. Kon mbokk jullit ñi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne musuñoo dajeeg mettit ci àdduna, musuñoo dajeeg mettit bu dal mu mel ni mettit bu taxawaayu bis penc. Te bu ñu fa jógee dootuñu dajeeg mettit bu mel noonu. Kon metti na. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne xale bu ndaw bi de bijjaaw. Alquran mu ne yawma yaj'alul wildaana shiiban. Bis bi xale yu ndaw yi di bijjaaw, bis penc, bis boobu xale dañuy bijjaaw. Bis boobu ku nekk ci ñun am nga loo tal. Ndax lan? Naaj baa ngi ñëw, ku nekk sa bàkkaar ni mu toll, noonu la sa ñàkk di toll. Te fi nga taxaw, foofu ngay taxaw. Amul bouger, déplacé wu, amul bouger. Puusal tuuti, yaa ngi may dëgg, dëgg nga ma, puusal, fii dafa xat, jëlee leen ñu fi, li ci taxawaay bi ba kañ? Loolu fii ci àdduna la yem. Waaye yawmal qiyaam dinañ fa taxaw. Yéen mu ne fii yawmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana, taxawaay boo xam ne dina toll ak 50 000 ans. Yaa ngi ko taxaw te sañoo ŋaan la moo tax ma taxaw fi. Jant baa ngi ñëw, am ñoo xam ne dañuy ŋàcc, dañuy ñàkk ba si dëjoor yi, ñii ñàkk ba ci oom yi, ñii ñàkk bay lab ci sa ñàkk. Ku ne ni sa bàkkaar yi toll noonu la sa ñàkk di toll. Yal na ci Yàlla musal. Mbokk jullit yi, bis boobu kenn du tal kenn, kenn du tal kenn, kenn du tal kenn.
Ndax lu waay am martaba ci ak Yàlla, ci Borom bi subhanahu wa taala, lu mu la bëgg, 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 yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla gën a bëgg. Waaye déglu leen sang bu tedd bi wax doomam bi nga xam ne nee na Fatimatu mudu bidaatan minni. Fatima doomam, mu ne benn dogit la ci man. Lan la wax Fatima? Dafa ne ko: yaa Fatima, silini min maali ma shiti. Fatima, sama alalu àdduna gi loo ci bëgg ñaan ma ko. Waaye gis nga bu ñu demee ba egg àllaaxira, mënulu ma la fa dara. Kon bu yonent bi taxawee déclaré na man yowmal qiyaam mënul ma fa kenn dara, keneen ku taxaw ne la mënal naa la fa dara nga gëm ko, da ngaa bëgg a nax sa bopp. Kenn naxu la, mais yaa yàq sa bopp. La preuve en est que ki la ne mënal na la dara ci aljanna Yàlla gi, nee ko bu mu la yóbbu aljanna Yàlla gi, na dem na la ñoo ñëw kër jaambur gi mooy la fi benn néeg, kër gii rek, waxuñu la pare, na dem kër jaambur gi may la fi néeg. Mënu laa may kër jaambur gi néeg, mu ne la mën na laa may ci kër Yàlla gi néeg, nga gëm ko. Mbokk, yaa ngi nax sa bopp. Ndax Yàlla naxuñu, Yàlla leeralal nañu. Dafa ne yawma yafirrul mar'u, nit ki day daw kan? Min axiihi, sa frère nga koy daw. Wa ummihi, nga daw sa yaay. Wa abihi, mu daw papaam. Wa saahibatihi, daw soxna. Wa banihi, nga daw ñëpp, daw si yaay, daw doom, daw ñëpp. Lu tax? Mu ne li kulli mri'in minhum yawma idin sha'nun yughni. Ku nekk ci ñoom am nga la doy. Ku nekk ci ñoom am na lu ko doy. Moo tax bis boobu foog ñu dawante, kenn du tal kenn. Ndax lan? Koo fu seen muy ñëw, am na loo ko amel. Ñàkkul ne am na loo ko amel, ñàkkul am na lu mu la amel. Yaa ngi ko amel te gis nga Yàllaa ngi ni day àtte. Di nga fa taxaw di ko xaar. Di nga jéem a làqatu balaa mu laa fayee ko. Yàlla ne ci suratu Taaha, mu ne: wa xashiyatil aswaatu lirrahman fala tasma'u illa hamsa. Yàlla ne kat ñëppay silence, kenn du wax. Silence, Yàlla rek ko mën a def loolu, silence. Buñ ko wedd nañ dem armeel ya ñu xool. Armeel, kenn du fa dégg ne leen noppi leen. Yow ma ne buñ fekkee tamit noonu lay nekk. Yàlla ne fala tasma'u, doo dégg illa hamsa, lu dul suñu dënn li dënn di dóor nooy gi, loolu nga fay dégg, waaye doo dégg kuy wax. Kon mbokk jullit, ñu xam ne bis boobu day ñëw. Bis boobu nit ki dina ne Yàlla jëlal, bu gisee mbugal bi dana ne Yàlla jëlal sama doom yi nga yóbbu leen safara, moom mu mucc. Yàlla ne ko déedéet. Waa jëlal, booleel si soxna si. Mu ne ko déedéet, booleel sama frère, booleel ñëpp. Mu ne jëlal ñëpp, na ñëpp lakk, mais man naa mucc. Léegi kii taxaw na na ñëpp lakk, moom na mucc, kooku mën na naan ma maa la yóbbaale. Na ñëpp lakk ma mucc. Parce que Alquran la, suratu Maarij, mu ne lan: yawaddul mujrim law yaftadi min azabi yawmi idin bi banihi wa sahibatihi wa axihi wa fasilatihi allati tuwihi wa man fil ardi jamian. Limaza? Summa yunji, ngir moom mu mucc rek. Na ñëpp lakk, mais moom mu mucc. Bokk jullit yi, bis boobu bis bu màgg la, bis bu ñu war a waajal la, bis bu ñu war a waajal la. Yonent bi nee na dinañu dund ci metti bis boobu loo xam ne musuñu kaa dund, musuñu kaa dund. Ñi nga xam ne dañ daan mooy Yàlla di fetteerlu fii ci àdduna, taxaw di bàkku, bis boobaa dañuy rëcc. Ndax lan? Bu ñëpp deewee ba ne tekk, Borom bi subhanahu wa taala, almalikul jabbar, buur bu mag bi, day taxaw ne man limanil mulkul yawm, kan mooy président tey? Kan mooy président tey? Mu ne aynal jabbaruun, ana ñi doon fetteerlu ci àdduna, ana ñi doon bandi bandilu ci àdduna, ana ngeen? Bu ne limanil mulkul yawm, toog ba li ko neex, kenn du ko tontu. Mu tontuwaat ne ko lillahi alwahidil qahhar, man rek maay buur. Kon nañ ko nangul ni moom rek mooy buur, balaa mu ñu obligé ñu nangul ko, parce que dañ koy nangu mu ñuy neex wala ñu nangu mu ñuy naqari. Kon nañ ko nangu ci ba muy neex. Kon mbokk yi, ñu xam ne kon bis penc day ñëw, nañ ko waajal. Bis bu compliqué la. Jant bi day ñëw, foo taxaw dañ lay gis. Yow am nga benn jàkkaarloo face à face, yow ak borom asamaan ak suuf, mu lay enquête li nga doon def. Li mu dalay laaj yow, ba mu la bindee ba léegi, li nga doon def dala koy laaj. Kon mbokk jullit yi, Mu ni moo tax yow bu loolu amee, problème boobu amee, ci la nit ki di naan ayna al mafar. Mu ne fa iza bariqa al basar wa xashafa al qamar wa jumia alchamsu wal qamar yaqulu l insan yawma izin ayna al mafar, fan laay daw jëm? Yàlla ne ko laa, kalla, laa wazar, amul daw, ila rabbika yawma izin al mustaqar, foofu ngay taxaw. Yàlla ne yunabba'ul insaan, nit ki dinañ ko expliquer, dinañ ko wax yawma izin, bis boobu, bi ma qaddama wa axar, li mu njëkk a def ba li mu mujjee def naa ko ko nettali. Mu ne waaye balil insaanu ala nafsihi basira, nit a gën a xam bopp. Ñun xam nañ suñu bopp, ñun ñii ku ci wér xam nga sa bopp. Tey bu nekkoon bis penc xam nga sa bopp, ndegam na xamoo kañ la waaj. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin. Mbokk yi, ci taxawaay boobu, bu ñu taxawee ba li neex Borom bi subhanahu wa taala, nee nañ leen kenn sañu kaa laaj lan lañ fi def, loo ñuy xaar, kan lañ fiy xaar, loo ñuy xaar ba kan sañu ko kaa laaj. Bu ñu taxawee ba li ko neex, mu war a décanter situation bi, mu joxe xel pour nañu ubbi bunt. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day taxaw, dafay nettali si benn hadis bu Buxaari, hadis bu Buxaari jëlee ci Abu Hurayra radiyallahu anhu, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, Yonent bi dañ koy indil bernde ndawal, mu jël laaf bi wala mu jël tànk kanam bi, loo xam ne bëggoon na genre ñam boobu rek. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël ko rek, ñu mos ci tuuti rek, tegaat ko, ne leen: "Ana sayyidu naasi yawmal qiyaama, man maay sangu nit ñi bis penc, man maay sangu nit ñi bis penc." Qaala, mu ne: "Wa hal tadruuna lima mimma, est-ce que xam nga lu tax?" Sahaaba yi ne ko: "Allahu wa rasuluhu alam, Yàlla ak yonentam ñoo xam." Mu ne bis penc dañuy dajale ñëpp, ñu njëkk ñu ngi ñëpp la ñuy dajale si benn bayal, ñëpp, ñëpp. Koo xam ne wootekat bu wootee, ñoom ñëpp dañuy dégg. Jant bi jege leen, ñu sonn, sonn coono goo xam ne bu dul woon ki leen fa teg duñ ko attan. Waaye nag ki la ko teg sañoo ko laaj lu tax nga teg ma ko, mooy Allah. Moo tax yawmal qiyaam ki fi bañal Yàlla mooy sama borom it di ko fa nangu, ndax dafa ne: "In kullu man fi samawati wal ardi illa aati rahmani maza abdan." Mu ne ñépp ñu nekk ci kaw asamaan ak suuf, bu ñuy ñëw ci man jaam la ñuy doon. Nga ne ko noonu am na ñoo xamul, mun naam ñee ñëw, mu ne: "Wa laqad ahsaahum wa addahum adda." Dama leen a compter ba xam ne préparé nañ ñëpp. Bu ñuy ñëw groupe la ñuy nekk, mu ne déedéet, wa kulluhum aatihi yawmal qiyaama fardan. Yow kese yaay, yow kese. Léegi nag ki nga yaakaar, ki la ne moo la fa gérer, boo toogee bu la juge bi di auditionné du ko fekkee, buñ la inculpé lan lay xam? Nañ ko natt ci àdduna rek, nañ ko natt ci àdduna. Da nga nekk prison, nga nekk, nga def, ñu accusé la, nga dem tribunal, ñu ne la avocat bi ne non, maa la res. Juge bi woo la ne avocat bi dugg, yaa ak juge bi kese. Juge bi mooy noté, moo lay laaj, yaay tontu, mooy noté. Avocat bi lan la fa mun, lan la fa mun? Kon tey ngaa jéem a def lu leer, nga xam ne avocat ou sans avocat, mun nga avocat wal sa bopp. Loolu wóor. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne dañ leen di teg coono ba benn jamono ñu toog ñu ne waaye yéen xanaa gisoo leen coono gi ñuy dund, duñ ko utul solution, nañ xool kam mooy ñaan borom bi. Te bis booba baat bi Yàlla gën a bëgg ci àdduna moom lay gën a bañ àllaaxira si jotaay boobu noonu, mooy Yàlla baal ma. Yàlla kàddu googu moo gën a neex si àdduna, baal, baal ma, parce que dafa ubbi bunt yëpp pour nañ ko ne Yàlla baal ma. Dafa ne: "Qul yaa ibaadiya alladina asrafu", yéen samay jaam yi nga xam ne ngeen day def ay bàkkaar ba bàkkaar yi bëri, Laa taqnatu min rahmatillah, bu leen découragé ci sama yërmande. Inna Allaha yaxfiru zunuba jamii'an, dama leen di baal bàkkaar yëpp. Kooku lan la la wax? Kay nga baal ma, ma baal la. Ñu demal si beneen aaya, mu ne ko yonent bi: nabbi ibaadi, waxal samay jaam, inna anni anal gafuur, man maay baalkatu bàkkaar. Kon ci àdduna Yàlla dafa ubbi buntu yi, loo ma def kay nga baalu ma ko. Waaye bu ñu eggee ci taxawaay ba, baal ma la du mu dégg. Boobu al muntaqim ne day fayu. Bu gaa yi toogee, ah, nañ xool nag kam mooy wax ak Yàlla, nañ xool ba mu bunt la ñuy jaar pour wax ak mu dimbali ñu ci. Ñu ne nañ dem ci maam Adama, suñu maam ñun ñëpp. Doom ju jaaxle ci kan lay daw dem? Ci baayam. Ñun ñëpp ñu daw dem ci papa, ci maam Adama, ne ko: baay booy, xanaa gisoo, doo ñu dimbali ci borom subhaanahu wa taala? Gisoo mettit gi ñuy dund? Maam Adama ne lan? Maam Adama, ñu ne ko, dañ naan ko yaay baayu, yow yaay suñu papa ñun ñëpp. Yàlla da laa bind ci loxoom, teral la, malaaka yi sujoodal la, yow Adama. Ah, mu ne ko ñaanal Yàlla mu jëlee ñu fi. Maam Adama ne ñu borom bi de mer na mar boo xam ne musul mer bi ni mer bu ñu mel, te dootul mer bu moo dootul mer mer bu mel nii. Ñaanuma Yàlla man ma njëkk a doon, man sama bopp laa tal, nafsi nafsi. Suñu maam Adama nee na moom boppam la tal. Kon kooku ya wàcceel naa wàccewu ñu depuis ci àdduna. Kon bu ñu yaakaar ci moom dara, ndax nee na moom boppam la fa dal, nafsi nafsi. Mu ne waaye dem nañ ci Ibrahim Xalilu Rahman. Ñu jóge fa dem ci Xalilu Rahman, xaritu Yàlla bi, mi nga xam ne ñépp ba ñu dawee di ko xëccoo, Yàlla moo ko seppi ne ko sama xarit la. Yonent Yàlla Ibrahima la ñëpp la kenn bañul. Boo demee ci juif yi dañ naan Ibrahima juif la. Boo demee ci chrétien ñu ne la Ibrahima chrétien la. Boo demee ci bokkaalekat sax dañ ne Ibrahima ci ñoom la bokk. Yàlla moo ñu partagé. Wa ma kaana Ibrahima yahudiyan wala nasraniyan walakin kaana hanifan musliman wa ma kaana minal mushrikin. Ba ñuy séddale mu ne inna awla nnaasi bi Ibrahima lalladina tabauhu wa haza nabi. Kon Yàlla moo ñu partagé tellement dafa bëgg Ibrahima, wattaxaza Allahu Ibrahima xalila. Ibrahima lépp lu ko Yàlla def santoon da kaa def ba mu mot, manquelewul dara. Wa iz ibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna, def noonu li ñu ko santoon. Beneen bi mu ne wa Ibrahima alladi waffa. Kon Ibrahima amul problème, ndax li ko Yàlla sant yëpp Yàlla signé na ko fii ne yow apte nga, li ma la sant yëpp def nga ko. Waaye bañ demee di ko ñaan, lan la wax? Ne ko waxal, ñaanal ñu Yàlla mu jëlee ñu fi. Dafa ne ma damaa mos a toog wax ñetti kàddu yoo xam ne du ñu dëgg. Mooy damaa mos a fen ñetti fen yooyu ma jaaxal, nan laa koy lijjanti ak borom bi. Ñu ne ko borom xam-xam yi, Ibnu Hibban wax ñu ñett yooyu mooy lan. Benn mooy bañ ko laajee kan moo toj xërëm yi, mu ne bu mag bee ko toj. Mu ne fen boobu moom da kaa jaaxal. Beneen bi mu ñu ne ba mu xoolee ci biddéew yi ne man daal damaa feebar. Ba mu xoolee biddéew bi daal jiguma, damaa feebar, mu dëpp. Mu ne boobu tamit jaaxal na ko. Beneen bi mu ne ba mu ne soxnaam ci Saarata, ba mu demee Égypte, buuru Égypte nara nangu soxnaam, mu ne ko kii sa lan la? Mu ne kii sama sœur la. Ba ko waxoon sama jabar la dañ koy nangu, waaye def na ko sama sœur la. Mu ne moom ñetti yii ñoo ko jaaxal. Ñun ñi ki nga xam ne nag saa yu xëyee dil mooy liggéeyam, saa yu xëyee bu la nee weex na, jàppal ne kukku la def, lum la wax du ko def. Léegi kooku toog foo ak moom 10 ans de carrière am, loolu la liggéey. Kii problème ñett yi la am, te Yàlla newoon na ko baal naa, mais nee na moom gis na mer gi mu Yàlla mer tey, day ragal Yàlla yëkkatiwaat dossier boobu, ñu ubbiwaat dossier bi. Mu ne dem na sama bopp laa tal, waaye nag du ma leen bàyyee nii. Dem nañ ci kan? Dem nañ ci Moussa. Ñu ñëw ci yonent Yàlla Moussa. Yonent Yàlla Moussa ne leen man damaa rey nit. Kooku moom am na ko am kii, ñun ñëpp Yàlla nett nañu ko. Fa wakazahu Moussa fa qada alayhi. Moussa daf kaa dóor mu dee. Kon kooku tamit ne leen sama bopp laa tal. Ñu dem ci yonent Yàlla Isa. Isa tamit tontu leen ne leen sama bopp laa tal. Juróomi yonent yi gën ci yonent yi yëpp rendre nañ dossier bi te mënuñu ci dara. Kam moo leen dese? Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Parce que yonent bi moo ñu wax moom mooy sangu xeet bi, mooy commencement hadis bi. Lan moo tax mu nekk sangu xeet bi la ñuy expliqué. Moom moo ci des. Ñu ñëw egg si fekk yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne ko yow Muhammad, Yow yaay yonent Yàlla bi, yaa mottali yonent bi. Foofu ñi ko nanguloon ci àdduna ak ñi ko bañoon dañuy nangu ne moom mooy yonent bi. Waaye nag Yàlla yellenti woon nga nangu ko ci àdduna ba nga jëfe. Mu ne Yàlla, yow la Yàlla tànn, nga mottali yonent yi, mu jéggal la say bàkkaar yu njëkk ak yu mujj. Mu ne xanaa gisoo nañu mel fi ñu nekk, situation bi ñu nekkee, ñaanal Yàlla mu jëlee ñu fi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóg, ñëw ba ci ronu arsh, sujjóot. Yàlla ubbil ko ci ay tàggam, ci conteneur bi, ci fu muy ni ñu koy tàggee moom Yàlla. Yàlla soo koy mu tàgg Yàlla, ñaan ko, ñaan ko, ba Yàlla ne, ba am ku ko woo ne ko: "Irfa ra'saka, yëkkatil sa bopp." Yonent bi yëkkati boppam. Mu ne ko: "Sal tuuta, Muhammad, loo bëgg? Waxal li nga bëgg ma defal la. Washfa tushaffa, ñaanal ràmm ñu ràmm loolu." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu waxee loolu, bu loolu amee, ci la ñuy soog a ubbi procès yi nag, dossier yi, ñu soog a ubbi dossier yi, ku nekk fan nga war a nekk. Bu boobaa nag atte bi, xisaab bi commencé. Waaye lépp xajul ci benn xutba. Incha Allah, bu ñu Yàlla mayee gudd fan ak wér ba ñu tasewaat fi, ñu waxtaanee xisaab bi nan lay demee, atte bi, incha Allah. Kon di ñaan, allahumma ij'alna yawmal faza'il akbari min al aminin, wa li hawdi nabiyyika min asharibin, wa li kaasihi min alwaridin, wa ala sirati min alabirin, wa anin nari muzahzahin, wa ila jannatika min addakhilin, wa ila wajhika alkarim aljamil min annadirin, bimannika wa judika wa karamika ya akramal akramin, ya zal jalali wal ikram. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa qumu ila salatikum yarhamkumullah.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Ñu xoolal si sax ñu toll, ñu bàyyi xel ci télé ñi yor portable tamit ñu noppi ko bañ a. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إذا زلزلت الأرض زلزالها، وأخرجت الأرض أثقالها، وقال الإنسان ما لها، يومئذ تحدث أخبارها، بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم، فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية. وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. وما أدراك ما هيه. نار حامية. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Lii de moo ñu war.
Nañu roy Ahmad.
Lii de mooy li gën. Nañu jàng Qur'an. Waxu Yàlla la.
Nañu dundu lislaam.
Lii de mooy li gën. Nañu jaamu Yàlla. Lii de moo ñu war. Nañu roy Ahmad. Lii de mooy li gën. Nañu jàng Qur'an. Waxu Yàlla la. Nañu dund lislaam. Lii de mooy li gën.
Yàlla buur bi kenn la.
Nañ ko jaamu. Amul morom, amul dend. Moom moo ñu moom.
Bokkaale warul jaam.
Nañ ko sori. Bu ko jàpp doo xëytu xeetu aljana. Nañu jaamu Yàlla. Lii de moo ñu war. Nañu roy Ahmad. Lii de mooy li gën. Nañu jàng Qur'an. Waxu Yàlla la. Nañu dund lislaam. Lii de mooy li gën.
Ahmad moo fi gën.
Gaañi nañ ko xam. Jikkoom yu rafet yi. Gaañi nañ ko roy.
Yàlla ñu sant.
Ñu